Aw na nii, aw na le, pour man c'est très petit et c'est un tir boo xamante ni il faut que ñu recadrer ko.
Ngoné Saliou, ci wàllu indemnisation bi ak réaction yi ci juddu, lu ci sa position?
Ah, man de li ma si jàpp mooy ndaw ñi lu nekk mérité nañ ko, ndax dañoo libérer peuple bi.
Dëgg la.
Lu ñu leen defal, mérité nañ ko.
Dëgg la wallaay.
Waaye nag dama ko yeyoo moom, ku koy wax du yëfu gor.
Déedéet.
Nit lu mu la may ci dooleem, bu ko xeebal.
Dëgg la.
Bu loolu baadoola day feeñ. Ku nekk wane. Parce que ñoom ba ñuy xeex, kenn toogul xalaat ne bés dina ñëw ñu dañuy indemniser ñi nga xam ne xeexoon nañu, dañuy indemniser ñi faatu, wala dañuy indemniser ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Ñoom ci seen bopp kenn waxu leen jóg leen xeex. Am na ci ñoo xam ne dañoo déglu kàddu Ousmane Sonko, am ñoo xam ne seen cofeel ci moom ak bëgg gi ñu ko bëgg ak bëgg gi ñu bëgg Sénégal, ñu xam ne tey jii xeex dong moo mën a tax Macky Sall jóge fi. Tey bu ñu xeexul woon, bu ay bakken rotul woon, am ñu ci gaañu gaañu, am ñu ci am pet seen liggéey, kon tey changement bi du am ba ñuy toog di wax waxu indemnisation.
Dëgg la.
Kon tey damay jàpp ne lépp lu leen defal rek, niñ sa dañ koy xeeb. Peut-être que bu ñu amoon lu ëpp loolu jox leen ko, parce que mérité nañ ko.
Dëgg la.
Waaye nag nit bu mu la jox mukk nga koy xeebal ne lii la ma war a jox wala daf ma war a dolli, loolu moom baa loolu dong moo koy def.
Du yëfi gor.
Ba ngay xeex, c'était pour libérer le peuple. Ba ngay xeex, gis nga injustice bu ñu teg ci kaw ay nit. Ba ngay xeex, gis nga ne kat, ah, man lii dong laa mën a def ngir régime bu fi nekk changé, parce que dund yi nga doon dund wala lu métti bi nga doon dund la. Am ci ñoo xam ne tey duñ ko xeeb ndax fekkewuñu ko. Xaalis taxul benn bakken dellu si. Tey am na ñoo xam ne sax injustice bi nga xam ne tegoon nañ leen ko, wala tey ñu dindi loi d'amnistie, moo leen jox, moo leen gënal ñu jox leen ay milliards, parce que ki dem mënatul dellu si. Ki nga xam ne ñàkk na bakkanam, bàyyi na fi njabootam, bàyyi na doomam, dem na ci manifestation, ñu tiire ko bal pistolet mu dee, te nekkoon soutien de famille, kooku bu ñu ko joxoon tey 500 milliards famille woo taxul mu dellu si waat. Kon am na ñoo xam ne tey ñu dindi loi d'amnistie bi, ñi nga xam ne amoon nañ ci responsabilité, yoon tegu seen kaw, moo leen gën a nga jox leen ay milliards. Nit du xeeb, parce que tamit dafa woon pour ñu fay la, wala bokk ñoom ñi nga xam dañuy xeeb ñu taxaw ne ah, man ka dama doon xeeb parce que damaa bëggoon poste, ma dama doon xeeb parce que dama doon jaay sama doole ak sama xeex pour bu ngeen faloo yéen ngeen fay ma, ngeen fay ma. Dangay wax nit ki xam fi nga jëm, wala nga wax ne man kat lii moo taxoon ma koy def. Tey am na ci ñoo xam ne luñ ci am mooy allo, sa doom faatu na.
Wallaay ndeysaan.
Fàllu mii dëkkoon parcelle, yaayam taxaw ci balcon, bul dem yaay, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Nga dégg yuuxu, ñu ne lan la, ñu ne bali pistolet lañ ne tëll sa doom mu dee. Kooku 500 000 francs wala 1 million mën na tax naqaram bi mu am ci xolam dellu si waat.
Rafet.
Taximan ba yor taxi nga xam ne am na liggéeyam, génn di dem manifestation am, ñu woo la bul aw fii, nga ne aw ma noonu nee lay aw, ñu ne nga génn, ñu ne la teel bal nga dee. Ñaata nit ñoo ñàkk seen liggéey ba léegi? Ñaata détenu ñoo fi am ay séquelles ñoo xam ne bu leen xool ñu dof.
Waaw.
Dof lañ ci jële, dof dëggantaan lañ ci jële. Kon xam nga ne kooku 500 millions, 500 millions, 500 mille ak yooyu nekkul du loolu moo ko tax a jóg.
Du ko delloo si.
Waaw, loolu mënu ko delloo si. Donc wàllum xaalis, man yaakaaruma ne war na mën a nekk débat bi, war na mën a nekk loo xam ne dañ koy wax. Bu Macky Sall nekkoon ba tey nañ xalaat leneen lu dul ay li ma jox tuuti na wala bëgguma lii. Kon ñi ngi wax leneen te ñu ko jëlee andi ko waat boo joxaat leen, kon leen doxal leen. Li am mooy dañu war a xool ñi nga xam ne tey jii def nañu ci dindi loi d'amnistie bi, ñi doon digleeg ña ñu digal ak ña doon def ñëpp, yoon teg leen loxo.
Ngoné Saliou.
Ku ci nekk xam ne man kat part de responsabilité bi laa ci am. Gis nga nag opposition bi di wax naan ay lii ñuy def ak Maître Moussa Diop, moom dafa daw ba France doo ko fa waxe, waxew ko Sénégal.
Moom sax ñun la àndaloon de.
Ah déet.
Delluwaat na ci métier
ba mu ànd ak yéen. Am na loo xam ne tey ñii di wax ñëpp bu leen ko joxoon tekk la ñuy def, duñu waxati.
Dëgg la.
Am na fi ñu ci bari ñoo xam ne ñu ngi toog ci ginnaaw di sànni xeer di wax. Bu leen Sonko woon wala Diomaye wax wala li amoon am fa, bu ñu toogee ba minuit dem ca Mermoz bee ñu bokk leen enveloppe, doo leen dégg ñu wax. Ñoom noonu la ñuy dundee. Dañuy topp ci benn bi di wax, nga oo leen, ñamal leen, ñu ne teg noppi. Abdou mu ndaw nag moom faaw mu wax, ndax bu dëkk bu nekkoon dëkk yoon sax moom salaire moom lu ñu ko woon jël boole ko ci indemnisation.
Waaw.
Mu noppi. Kon fu mu toll nii moom noppi moo ko war.
Mbaa bu ñu ko tegoon ci yoon.
Bu ñu ko tegoon ci yoon dëggantaan moom, wax dëgg Yàlla, Abdou mu ndaw wartul sax am salaire ci dëkk bi. Dañoo woon jël salaire ne ko ah yow kat lii kaay ñu jël ko.
Comme yéen a doon dóore.
Jox ko ci xale bi. Xam nga man lan laa mënta gëm.
Ñu comp.
Loolu la de.
Tey nga mën a taxaw am naa fekku naan ñii kenn waru leen a jox dara. Ñii bañ fi nekkee ñu leen di dóor, yow nga gis ne ñii injustice leen di teg. Naam demoon ci terrain, waaye xam nga lu fa xew.
Yow gis nga ay nit yu ñu doon dóor, muy Aïssata Tall Sall ak muy keneen, yow nga toog di ko toog sa fi nga ruq di encourager ñi nga xam ne ñu ngi def loolu. Tey nga am fit Sénégal taxaw di wax, yow nga da ngay wax. Ci dëkk bu normal ñoom waratuñoo wax, dañoo war a noppi.
Waaw.
Parce que ba ñuy doon nit ñi di rey nit ñi, man gisuma kenn ku ci génn na leen ah li ngeen def tegoo leen ko ci yoon. Matraque yi ngeen teg nit ñi tegoo leen ko ci yoon. Bopp nit yi ngeen toj ñu nekk ay en garde à vue, mënuñu am médecin bu leen xool, ñu am ci ay gaañu gaañu, am ci ay séquelles, ñenn ñu yàq seen ay awra, ñenn ñu dóor leen ba ñu ñàkk seen bakken.
Defare leen, waaw.
Gisuma kenn ku taxaw daal di ne ah lii kat waruñu ko woon def. Au contraire, dafa am ñu toogoon di ko encouragé. Bu ñu leen jëlee interview ñuy encouragé ne ñii ñoom ñoo nekk ci dëgg. Masawuñu ku ñàkk bakkanam, mel ni ñoom mosuñoo jur. Masawuñu ku ñàkk liggéeyam, masawuñu ku faatu. Tey état di def le minimum pour jéem a dalal xelu ñooñu sax, neen am jàppaleen ci lii, yow nga taxaw fee di ko wax. Waaye tam xam ku leen may ñu wax. Ñii nga xam ne ña ngay toog di xeeb la leen état di jox. Leen nag moo ci am, ku bëgg mu jël, ku bëggul mu bàyyi ñu jox ko moom.
Mu delloo. Ay ci jërëjëf, am na solo. Ngoon ne wax na dëgg de, y a un an jour pour jour.
Ah fàtte
Dëgg Yàlla saqat sax dañ ko
Am na
dafay xaj fooy sëqate
doon tere ci réew mi.
am na ñuy gedd de.
Fàtte xaju fi.
danga am fi toog
Nee na wax na dëgg de, bu ko fekkoon jamono ji ngeen tal leneen.
di nga tan leen tuuti nag.
Waaw.
Voilà.
Boo defee émission ba pare ñu ne nabu sa bàjjen wala ne la xamal la ngay wax, pick up baa nga ca suuf.
Ah, dëgg la.
Wala nga wax émission ba pare ñu ne la kittim yóbbu.
Je te jure.
Lu mu def ñu yóbbu la instruction, doo xam lu lay toppee.
Aka bari. Doo xam kañ lay doon kay.
Xam nga fi mu ne nii boo defee sax ñu topp la ñetti ñaari fan ñetti fan ñu ne jugé nañ ko,
Dëgg la de.
Lijjanti la coow li càddu ji waaw.
bàyyi nañ ko. Dañ ci bala ngaa jot dangaa jot ci bakkan ba ñandu.
Ah, noo ngi sant de, wax dëgg noo ngi sant de.
Mbaye Kor était beaucoup plus inquiète. Da ngay émission mu ne ah xamal looy wax.
Ne ko ñoo ngi sant parce que réew moom fi nii moom changement nga am.
Voilà donc billaahi booy ñëw toog ñu yedd laa yedd ba ngay bëgg a dee, boo
Di la yeb mel ne ku yeb seet buy sëy.
Waaw, noonu la de.
paree ñu yeddaat la, mais bon Yàlla baax na.
Ah kay.
Alors ñu daal di ñëw ci 5 simili yi nga xamante ne moom la ñu jagleel sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi nag bul joxe benn secret,
Ma joxe benn secret.
Te ku la woo bañal.
te ku la woo ne la pour nga tëj gémmiñ ñi baña.
Waaw, baax na, loolu dinaa ci doxal waaw.
Ayca ayca.
Na ko góor waaye effectivement xam nga bu ngeen fàttalikoo fan yi.
Franchement si jabar sikk nekk.
Bu fi sikk yem. Loolu sëñ bi war nañ cee dimbali solution.
Surtout loolu sax ayca.
Ah ah, sikk.
Solution sikk. Luy faj sikk.
Loolu dinaa la ko wax. Ak bu ngeen fàttalikoo fan yi, am na benn dossier financier bu ku ñu wax Tabaski Ngom.
War naa. Waaw.
Moom daal neen lañ ko liggéey.
Mais sëñ bi nga baal ma te xam naa Nabou dina ko may ndax xam na ne man du ma koy def.
Jërë.
Salafisme bi laa bëgg ci coow loolu.
Salafisme.
Waaw, nga tranché ñu ko laataa ñoo jàll ci leneen.
Ci Birame Souleye. Waaw, xam nga parfois nit ñi dañuy jóg di attaquer mbir moo xam ne duñ ci settantal bu baax.
Waaw.
Ku mel ni man su ma waxee woon noonu yi mu waxee daan yu ne Yàlla na ci man.
Ah. Ah.
Lijjanti bu ne it Yàlla na ci man, ndax man jàng naa salafisme, maîtriser naa ko, xam naa lu mu doon. Jàng naa seex yu maîtriser naa ko, xam naa lu mu doon. Jàng naa sax xawaarij, maîtriser naa ko, xam naa lu mu doon. Jàng naa mu'tasil, maîtriser naa ko, mu'tasiluna yi maîtriser naa ko, xam naa lu mu doon. Jàng nañu ahlu sunna wal jamaa, jàng naa yooyu yëpp, maîtriser naa, xam naa li mu doon. Par rapport ak man tey tubaab yi suñu jëlee ay mufradaat, maanaam ay mufradaat mooy ay baat yoo xam ne ñoom dañ koy créer, c'est-à-dire di ko tuddee mbir. Bu laalee l'islam, man définition bi dama koy xam par rapport ak ki nga xam ne jàngut ko, moom bu jotee définition bi ni ko suma def définir, moom noonu la koy recevoir. En tant que Birame Souleye Diop, bi ñu ko définir salafisme par exemple, boo ko laaj di salafisme ne bu la deex daan la jihadiste, moom loolu la lay wax, jihadiste la lay wax. Ba ne ko salafisme mu ne la jihadiste, boo ko laajee luy jihadiste, xam nga lu lay wax, maam reykatu nit, loolu la lay wax. C'est-à-dire te baatub sa salafiste, Birame Souleye ci boppam moom mu ne yaayam du jur salafisme, mu ni yaay Ousmane Sonko du jur salafiste, te effectivement yaay Ousmane Sonko ab salafiste la jur. Effectivement yaay Birame Souleye Diop ab salafiste la jur. Jigéen ñi jur ñëpp jur ay jullit, ay salafiste lañ jur. Salafiste mooy, dégg nga Sëñ Tuubaa ci benn xasida mu ne la farixtu muskuntu ak fu saaliha salafi, saaliha salafi. Salafi mooy salafisme ci wàllum bu ngeen ko français lay, ah bu ngeen français lay, xam nga mooy farixtu, mooy Sëñ Tuubaa mu ne kontaan naa lool, bég naa, muskuntu ak foo bu yàgg ba yàgg ba tey maa ngi nii di xeeñtu, xeeñtuuma dara loolu ak foo saaliha salafi, loolu maanaam ba ko ci salafiste yi loolu la wax moom. Est-ce que saa tur xatan lillahi saadana fi, Sëñ Tuubaa la ne moom mi ngi xeeñtu ngir bëgg gis bokk ci salafiste yi. Léegi nag li ñuy wax salafu saalih, loolu Alxaaji Malik Si ci la bokk, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci la bokk, maam Ibrahima Ñas ci la bokk, ñu baax ñépp ñooy tudd ci réew mi ci lañ bokk, maam Ahmadou Bara Ndiéguène.